Ndeysaan, moom nag gan la, day soog a ñëw ci conseil municipal bi, wante nee na li mu waroon wax maire Nayba ak Ami Thioye wax nañ ko, wante ci wàllu groupement bi la. Njabel, bu dee ci wàllu fédération bi, lépp loo xam ne bëgg nga lu la ci leer, bu soobee Yàlla, boo ñëwee, comme man maa nekk seen secrétaire général, dinaa la ci leeral. Kooki nag mooy maire Mayram Sow, moom mi nekk responsable bu mag fële ca Mbafar 2. Ñu gis ne moom it Baaba conseiller municipal la, mi ngi soog a ñëw ci conseil municipal bu Gandé, représenté waa Ndiaye Ndiangu 2. Kon Mayram, lan ngay wax ak Gandé TV ak ndaje bi nga xam ne moom la monsieur le maire woote woon fii te ñuy defandoo politique ci biir Benno Bokk Yaakaar?
Eyi, bismillahi rahmani rahim. Meɗon salmina gooto fof inde mum yetto bacci nak deggomo wolof. Mbeɗa salmina on, mbeɗa salmina onon fof jooɗiɓe ɗo. Mbeɗa salmina monsieur le maire gadduɗo pottital ngal. Bacci joom, meɗon salmina onon fof hadraani en, meɗon salmina enen fof. Gooto fof inde mum yettoode muɗum. E ene wayno de groupe aji ɗi kam, min ko maire Nayba haali ko goonga mum hen, tawi minen goppi bolol yo yaafo amen, siko tawi noon ko kayne tan minen min jaafo ɗum. Ko wi ko goonga mum, soko Allah guiñani woppi kam min jiyani hay gooto. Min jiyani koye amen de. Ko wona haɗa woodi groupement tan, mina ma cukki haɗa wiya haɗa woodi groupement. Yiya so yiyani hoore ma, seko Allah. E magasin o noon kam enen fof ndentunooma, bacca an heyni heɓa ka. Onon fof mi salmini on, gooto fof inde mum e yettoode mum, jarajif. Kala ko poɗɗon heen lay, foti heen lay, ɓon layi ɗum haaɓe kan.
Merci, merci. Baaba moom it mu fas yéene, xam naa sax tàmmu di wax si mbooloo, mais faw mu am ñaari baat yoo xam ne rek dana ko sànni, bu du wolof it doon pulaar, su ko defee danañ ko mën a déglu, ñuy mën a jàll si keneen.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñi teew ci jotaay bi yëpp, maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di leen baal ak ñoo dina baaxal ak. Te maa ngi nuyu monsieur le maire, di ko sant, di ko gërëm. Man nag dama ànd ak moom toujours, dama ànd ak moom de, dama ko bugg de, Yàlla tax de, boobu lu muy li wax dëgg moo tax ma bugg ko, man dëgg rek la bugg. Wante moom nag dafa ma boole ci nii ñëw rek, wante ma boole ci sama bopp. Wante nag maire Nayba li mu wax dëgg la, wante nun ku ñu bañ amul ku ñu bëgg, nu ku ñu gëstu la ñu xam, ku ñu gëstu la ñu xam, wante nag ñëpp la ñu bëgg. Amuñu kiiro, amuñu ŋaayo, wante ku ñu yëg rek ñu lay ko yëg la. Ku ñu war a yëg soo ñu yëg rek dina yaay, dina yëg rek.
Le maire bi ñu koy jox kàddu rek, moom it mu am lu mu saafonteeg waa Gandé TV, te Baaba tey nekk directeur.
Waaw, asalaamaaleykum waa Gandé, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si yéen ñaan. Waaw, ñu ngi ñaanal monsieur le maire, liyam bi yàlla nay nekk njëglaayam. Ñu ngi koy ñaanal lu bëri, di ko waxal ne ñun ñu ngi ci ginnaawam, comme niñ àndee woon ak moom ba nëgëni rek, ñu ngi ci ginnaawam ba tey. Li ñu bëgg nag mooy comme li maire Nayba wax rek, maire groupement yëpp, ñun groupement Kër Seynou bëgg nañ maire gestuñu, ñu nit ban gis suñ bopp ci commune bi. Liñ bëgg daal mooy ñu gis suñ bopp ci commune bi.
Ngay wax ci ndaje monsieur le maire bi tey, gis nañ ne ki nga xam ne mooy Coro, moom moo yore groupement bi tey mu yebal la. Kon lan ngay wax ak waa Gandé?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ki ne si turam ak santam. Maa ngi leen di masawu seen coono. Man ndaje mi amul leen lu ma si wax lu dul damaa kontaan, ndax lii ñëpp defoon nañu sax ndaje mi dañ koy fomm, duñ ko def. Fuñ toll naan ndaje mi, ndaje mi, ndaje mi, ndaje mi. Kon tey ba mu amee ñun ñëpp dañoo kontaan. Wax bi daal jarut a bëri. Monsieur le maire, yal na ko fi Yàlla yàggal, mu ànd ak ñun ñëpp nag. Lépp loo xam ne lii ñëw na si commune bi, na ci gestu groupement yëpp, groupement yëpp gis ci seen bopp. Ndax nit ki boo àndee ak moom di liggéey ba li mu doon sémb tey Yàlla eggale ko, mu egg ci, nga commencé woon ko bisimilahi rahmaani rahim, mu egg ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñëpp ñu kontaan. Boo si gis sa bopp rek day demee neneen. Kon ñun ñëpp daal bëgg nañ ñu gis suñu bopp.
Yéen dafa mel ni groupement Kër Ibra nag, yaakaar naa ne bëri na ay machines.
Waaw, ñun moom waxoon naa ko fii sa ndoorte la.
Nee naa woon ñun joxoon nañu ñeenti machine, ñun waa Kër Ibra, te loolu yombut. Yombut. Ci monsieur le maire lañ ko amee ak leneen ak leneen. Waaye nag dañuy bëgg, xam nga booy ñaan moom doo doyal, dangay dolli. Ndax machine yooyu ba léegi ñu ngi gaar te dañoo bëgg mu ñoddil ñu fiiru courant buñ koy taalee. Loolu waxoon nañ ko sa ndoorte la. Nañu jàppale si fiiru courant buñ koy taalal. Kontaan nañ trop. Yal na ko fi Yàlla yàggal, yal na ko Yàlla defal jàmm, mu liggéey liggéeyam ba mu egg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Waaw, merci.
Turam ak santam. Léegi maa ngi wax ci turu, masque bi dama am problème. Maa ngi nuyu ku ne turam ak santam. Maa ngi nuyu, maa ngi wax ci kàddu Penda Njabel, Penda Biro Mool, Penda Njabel Biro Mool. Léegi nag Dikel moom la yónni, waaye nee na moom li mu waroon wax yépp dégg na ko fii, ndax mama wax na fii ba mu tudd seen kër, fàttewu leen. Waaye nag ñaanoon na leen machine, waaye nag mama wax na daral gu jëm foofu. Nit nag dafay wax ne mosuma, waaye suuruma gor, loolu sañu ko. Bu fekkee mama tudd na fii léegi daral gi, machine bi moom xam naa ne mën naa xaar ba déwén, wala bu ko amee rek mu daal di dem foofu. Waaye nag mu ngi leen di nuyu ku ne turam ak santam. Mu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na ngeen fi yàgg. Mu ngi sant, sant na Yàlla nag, sant na groupement am. Sant na Yàlla, sant na groupement am. Fu ngeen ne, foofu lañ ne. Yal na leen Yàlla jàppale yéen ñëpp.
Guddeeg bëccëg yaa ngi daw. Te it da ngay siggi, am na loo ma waxoon. Nee nga ma woon bàcc bu yàgg ca gannaaw, boobaak léegi mën na 8 mois, 8 weer. Nee nga ma woon incha Allah, cette fois-ci changement dina am ci côté bu nekk. Ndax nee nga woon mënoo yow toujours ngay liggéeyal opposition. Te boo liggéeyee ba maanaam yaakaar rek mu naax saay, ña nga àndagoon dem doori feneen. Nga ne cette fois-ci incha Allah état laay ànd ak. Te na nga ko waxee woon, man noonu laa ko gisee, noonu nga ko defee, battre campagne dem jusqu'au bout ba Benno Bokk Yaakaar gagné. Kon Yoro, ngay yëngu ci wàllu càmm, en même temps ci wàllu jeunesse bi, te lépp loo xam ne ñu ngi koy def Gandé rek, yaa ngi ci kanam. Kon Yoro, nan ngay wax ak waa Gandé TV bi nga xam ne tey fierté la, ndax mënoon nañoo jëli télévision muy RTS Louga wala Sen TV wala beneen télé. Tey nag ñu am ko fii tey ci biir Gandé ba ñëpp di seetaan programme bu mën di am. Lan ngay wax ak waa Gandé TV?
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu ci kaw turu monsieur le maire, di ko sant, di ko gërëm ak yàgg ko bëgg ak ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Waaw, léegi nag man moom lépp luy defar Gandé maa ngi ci ànd. Ñun nag lenn laa soxla, ñu jàppale ñu ci. Nañu jàppale ci ndox. Ñun suñu mbaam la ñoo dee ba jeex. Ñun ndox lañ bëgg mu jàppale ñu ci, bu sàll, bu soobee Yàlla, bu demee ba toog, ndox rek lañ soxla. Mu téele ci, jàppale ñu ci wàllu càmm gi. Sàmm yi it garder seeni jur ci tool yi. Nit ñi it ñi mën a bokk ndey bokk baay, ñu rafetal seen dëkkandoo. Waaw, loolu daal lañ soxla. Wasalaam. Monsieur le maire nag.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, jublu ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant it sunu sëriñ muy Cheikh Bounana Aïdara, di am fierté nag nekk ki nga xam ne moo nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar, di def liggéey bu am solo, muy Bàcci Diop. Di nuyu particulièrement suñu maire Mamadou Sow ak conseillers municipaux yi, di nuyu Baba mi nga xam ne tey mooy DG Gandé TV ak animateurs yi mu ànd ak ci Gandé TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen ñaanal, ndax lu mel nii dafa am solo. Lii mooy développement. Di nuyu particulièrement jigéen ñi nga xam ne ñi ngi àndoon ak ñun ci liggéey bi, di def liggéey bu am solo ak la jeunesse. Gis nañ bi ñuy battre campagne ci 14 jours yi, jeunesse bi kenn demul ñu des, def nañ seen kéemtalaay kàttan, àndandoo ak ñun, battrandoo ak ñun campagne. Ba ñu demee ci élection yi it, ñu gis ne sur les cinq candidats que compte la commune de Gandé, jox nañ majorité Benno Bokk Yaakaar. Te loolu di lu am solo, ñu ngi siy jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ci doon liggéey ci côté boobu.
Léegi nag, li des ci ñun la. Ñi ngi tàllal loxo ñi nga xam ne ñoo féete woon ci camp opposition bi, ndax ñoom it ci lañ bokk. Wuti nañ, Yàlla dogal na, li population bi àtte nangu nañ ko. Ndax gis nañ yeneen mairie ñi ngi def ay recours, ñii ñi ngi contesté. Mais man moom fi may waxee rek, élection, Baaba, kenn mënatu koo sàcc. Ndax waxoon naa leen au soir du 23, bala ñoo dem 20 heures, danañ xam kan mooy nekk maire bu Gandé, kan mooy nekk le maire de la commune de Gandé. Te effectivement noonu la amee. Ndax PV yi li muy génne, am nay représentant parti yoo xam ne ñi nga ak i mandataires yu ne ci bureau yi. Kon élection léegi, ku ne mën nga koo sàcc wala ngay contesté, xëy na man damay wax ne da ngay wax lu la neex. Lépp lu xew dafay balaay dem tribunal, ku ne xam na kan moo falu. Kon ñi ngi jaajëfal waa Benno Bokk Yaakaar, di leen félicité, di leen ñaanal quinquennat bi ak ndam li, Yàlla na leen jik. Di encouragé it ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci côté opposition bi. Ñoom it ñu xam ne àdduna nii la, da ngay laaj rek, ndax Baaba dama seetlu élection bi dafa xawoon a sensible. Mais man boo xoolee, man mooy élection bi ma gënoon a ñeme. Des fois sax am na ñooñ dañ ma daa wax: "Bàcc, yow lu tax tiitoo?" Ma ne leen man du ma tiit parce que damaa xam lan mooy élection. Te it damaa xam lan moo nekk ci suffrage direct. Suffrage direct, Son Excellence le président de la République Macky Sall moom moo ko indi. Ndax coow li bëri woon na à l'époque, ñuy wax conseil dañ leen di jënd. Cette fois-ci Macky Sall ne kon élection bi dañ koy def suffrage direct. Population bi ñoo koy woteel seen bopp. Su Baaba gagné, kenn du wax dañ koo jënd. Bu Yoro gagné, kenn du wax dañ koo jënd. Bu Bàcc gagné it, léegi dañ koy nangu rek, xam ne population bi ñoo ko jox, muy fierté. Te loolu moo am. Waa commune Gandé ñoom ñoo àtte. Am na sax ñu ma dégg ñuy wax dañoo jënd, mais jënd amatul kenn. Am mbooloo noo leen di jënd? Bu doon ay conseil à l'époque, mën ngaa jël sa si tuut sax nga ñëw gis benn Yoro wala benn Bàcc ne ko damaa bëgg nga jàppale ma. Mais cette fois-ci suffrage direct la, askan wi ñooy wote, kenn mënu leen a jënd. Voilà. Waa Benno Bokk Yaakaar, li tax ñu gañewaat élection yi mooy juróom-ñaari at yi ñu fi def, dañoo am bilan, dañu liggéey. Parce que buñ liggéeyutoon, population bi duñ leen jox. Ba pare defaat programme bu am solo ne incha Allah chantier yi ñu commencé woon, dañoo fas yéene bu ngeen ñu joxee deuxième mandat ñu mottali ko. Loolu la population bi gis, ñoom moom lañ àtte ba joxaat ñu au soir du 23 bi passé, ñu nekkaat ci mairie bu Gandé, fas yéene def ak ñoom 5 at, te incha Allah danañ leen delloo seen gëdd ba mu mat sëkk. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di tàllal loxo it ñi nga xam ne ñoo fate ci camp opposition bi, ñu ngi leen di tàllal loxo. Ndax élection bi jeex na, campagne bi 14 jours la woon, di 14 fan. Kenn ku ne jéem a xool nooy déstabiliser sa adversaire pour mën a falu. Mais loolu lépp nag bu jàlloo, dañuy joxante loxo, ñu bokk ndey, ñu bokk baay, muy alpulaar bi, muy wolof bi, muy naar bi, ndax ñun ñoo bokk Gandé. Kon daal, waa Gandé TV ñi ngi leen di jaajëfal, di wax nag bés bii nag moom dafa ala dawme. Incha Allah installé nañ le maire et ses adjoints. Maire it toog nañu war a toog ak ñu defar seeni commission. Kon li des mooy allons au travail, nañu jublu ci liggéey bi. Léegi li nga xam ne moom la ñu waa Gandé tànne woon ba jox ñu ko, incha Allah ñu nit ñu delloowaat waa Gandé. Ñu xam ne ñi ngi ko fiy def. Te gis nañ Gandé TV ma ngi ca ceyti ya, ma ngi ca ngénte ya, ma ngi ca politique ba, ma ngi ca jàng ya, ma ngi ca ainsi de suite, ainsi de suite. Kon dañ leen di ñaanal, ndax nee nañ fépp foo nekk, ñoom waa Gandé TV pare nañ, lépp loo mën a xewle, boo leen ko waxee, danañ ñëw ànd ak yow ci liggéey bi, dal di koy wone. Kon Baaba, ñi ngi leen di jaajëfal. Numéro bi. Waaw, numéro bi bu Gandé TV 77 la, 800. Biir dëkk bi, muy ci gannaaw, mooy village yi nga xam ne ñooy environnant, yeneen village yi alpulaar yi nekk ci àll bi yëpp. Képp ku am programme, moo xam ceyti nga am, moo xam ndaje boo mën di am, boo wooyee waa Gandé TV dana ñëw assister la, génn ko ba li nga xam ne moo nekkoon foofa ñu mën kaa seetaan fii ci biir Gandé. Kon ñi ngi ñaax ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di joxante ñëpp rendez-vous incha Allah. Spécial, ndax gis nañ ne journaliste nga, en même temps it da nga wane woon ca péete. Am na ñoo xam ne mere nañ la si, mais politique moo demee noonu, parce que kenn ku nekk nag am nga droit nga opté ne man diw laay ànd ak. Kon kooku nañ la ko nangul. Candidat yi fi newoon ñëpp waa Gandé lañ. Kenn ku ne mën nga ne man kii laay àndal, mais su booba loolu nag dañ la kaa war a nangul. Mais buñ la jàppee ne ennemi la, du noon, adversaire la, dañuy wuti rek, kenn ku ne seet Ki nga xam ne moom nga mën a liggéey, nga ànd ak moom ba bu ëllëgee yow it li nga xam ne soxla nga ko, ndax gis nañ yaa ngi yor entreprise di liggéey, te ñun it xam nañ li ñuy xaar. Am na loo xam ne manqué na ci Gandé, te bu soobee Yàlla dañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba lu bëri dutuñ ko mën a wutee fenn, ñu jox la ko ngay liggéey, su ko defee Gandé mën a émerger. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Bu njëkk dañ ci wane su fekkee am nga possibilité.